Mbégte ak kontaante ñëw fii tey ci Parcelle, war leen présenter li nga xam ne mooy élan de solidarité bi nga xam ne chaque année ci weeru koor gi moom mooy am. Ngeen gis ko fépp fii ci Sénégal laay wax. Boo génnee ci mbedd yi, surtout mbeddu Ndakaaru yi, da nga gis booy dañuy ket ket pare defar ay ndogu di ko jox ñoo xam ne tey ñoo ko yelloo, mooy ñoo xam ne tey mën nañ ne ta yoruñu lu ñu ndogo, wala ñi nga xam ne ndogu fekk na leen ci mbedd bi, comme sama genre yi nga xam ne macha Allah subir naa ko, mën naa ne cinq fois ci diggante ci biir koor gi, génn ci mbedd bi, wàcc war a ñibbi, embouteillage bi téye la, eggoo sa kër pour ndogu. Nga gis ni tey ñoom ñooy jël ndogu di la ko jox. Dañuy profiter aussi tey ci jour bi nga xam ne mooy jour Pâques aussi, di souhaiter bonne fête à nos amis et nos compagnons chrétiens, di la ñaanal jàmm ak salaam. Te nag ñu ngi fii ci Parcelle, war def benn élan de solidarité ci benn ndogu. Dañuy ñëw dugg ci biir, xool gars yi dañuy préparer ndog yi. Topp leen ma. Élan de solidarité boo xam ne day am chaque weeru koor, gis gars yi di joxe ndog yi ci mbedd bi. Yow en tant que Sénégalais, noo gisee loolu?
Waa, auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan Yàlla suñu Borom lépp luñ ci jëf, Yàlla nañ ko suñu Borom nangul te fulal ñu ko. Waaw, Sénégal moom ku ne xam na ni dëkku teraanga la, te maanaam joxe aw ñam dafa nekk lu am solo. Daanaka bokk na ci ponk yi, bokk na ci li gën a ëpp solo ci jaamu Yàlla. Maanaam joxe am ñam rek, jaamu Yàlla da koo gën a kawe. Nee nan waa ahlu tasawuf yi nga xam ne ñoo dëkkee julli ak koor, ki leen yor moo leen gën a kawe, maanaam ki leen jox aw ñam ñuy lekk. Organisé mooy waa Ndindi Bâche, ki ko jiite mooy Mapenda Diaw, ñu gën koo xam ci Pape Diaw. Fii la dëkk ci koñ bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bëgg social. Ama lii moo feeñ, mais wax dëgg Yàlla lu muy def social bari na lool. Ñun nag ñu nekk ay xaritam, ñuy ànd ci fànn yu bari, bokk lu baree baree bare di ko jëf. Waaye ci gàttal daal, Sénégal nekk na réew moo xam ne dimbali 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 waate, solidarité comme ni nga ko waxee, dafay nekk lu am solo loo xam ne te suñu maam ña la fi nekkoon ba léegi.
Dafa mel ni léegi góor yee dàq togg jigéen ñi.
Waaw, gis nga gain affaire yi ñu ngi si taqale mooy loolu. Waaw, xam nga gérer ko quoi. Xam nga Pape Diaw moom borom baax la, ñëw ñu gérer ko affaire yi ba mu normal. Xam nga vraiment jàpp nañ ci combat bi parce que moom suñu nit la quoi. Moom vraiment borom baax la, luñ mën ak luñ mënul yëpp dañ koy gérer, defal ko ko, xam nga parce que nit ku baax la quoi, bilaay.
Ne moom la ñuy wax Diaw. Tey mën nañ ne moom moo organiser élan de solidarité bi nga xam ne moo am fii ci Parcelle, joxe ay ndogu. Diaw, est-ce que c'est facile nit mën a organiser lu mel nii?
Waaw, c'est pas trop facile nag quoi, vraiment nekkul loo xam te ne lu jafe la. Ci kaw rek nga sabablu daal. Waaw, sabablu rek moo ko yor, c'est parce que vraiment c'est la première fois ñu koy organiser, mais tamit bon, xalaatuñu woon ni sax ni lay demee, mais Yàlla rek ak ay mbiram moom moo yombal lépp daal vraiment, ak nit ñi aussi tamit, voilà.
Gis nañu bu weeru koor di waaj, dañ koy organiser partout à Dakar, mën naa ne Sénégal gi yëpp, mais da nga gis Dakar ci mbedd yi, da nga gis nit ñi wàcc. Tey ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma si am ba tax ma koy def, dama koy xool sama bopp. C'est parce que am na ay bés yoo xamante ne daf may fekk ma nekk fa sori di ñibbi, dajeek ay nit ñu jox ma ko, mu am lu ma def daal. Ma jàpp ni aussi tamit boo ko defalee nit ñi tamit, xëy na lu mu la def bañ la ko defalee dina leen ko def. Voilà, noonu daal laa defee jàngat bi daal. Mais mu nekk aussi tamit lu am solo daal, c'est parce que am na ñoo xamante ne dañuy ñibbi, yoon yi xat na, dëkk bi metti na, ay dog ci yoon bi leen di fekk. Donc pour man boo ko defee yokkute la rek, mais du la wàññi, voilà.
C'était facile nga regrouper sa gars yëpp ñu ñëw fii jàppale la?
Non, gars yi moom wax dëgg Yàlla moom maa ngi ñoom benn lañ, maa ngi ñoom benn lañ, amuñu benn réeroo. Su ma jógee ñu jóg, suñu jógee ma jóg. Waaw, nekkul lu jafe daal, parce que nit moom li ñuy wax rek, bul wuti alal, wutal nit ñi. Soo amee nit ñi rek mel na ni am nga alal daal.
Ñu gis ne ñu ngi ci Sénégal jamono ji ay tension nekk fii, coow li bari. Tey ban message ngay lancé population Sénégal bi?
Waaw, population Sénégal moom li ma leen di lancé mooy d'abord ñu dal, c'est parce que àdduna moom dal moo koy defar. Waaw, dëkk bi métti na, mais tamit mooy li may wax rek, na ku ci nekk jóg dem wutali ji sa bopp. Su boobaa bu méttee ba métti doo ko gis, doo ko yëg daal.
Merci beaucoup Diaw, di ñaan Yàlla rek yeneen édition yi xam nga gën a yaatu, incha Allah rabbi.
Amin, amin, amin. Vraiment ñu ngi nangu ñaani, vraiment tamit di rafetlu tamit seen teewaay. Wax dëgg Yàlla amuñ seen fay, rawatina Tafa mi nga xamante ne xam nga ba mu yëgee affaire yi ba léegi daanaka mu naan lépp moom la. Billaahi, ak waa Ñambur service nga xamante ni tamit amul lenn luñ ma laaj ne ma lii da nga koy joxe. Ba ma leen ko waxee leen ne ma sa waay loolu bu ci am looy hésité, lépp day mat. Te vraiment gis ngeen taxawaay bi ak sama mbokk yi, sama dëkkandoo yi, vraiment borom kër gi aussi tamit amul lu mu ci dajul. Billaahi, yëkkati alalam jox ñu, yëkkati këram jox ñu, ak yaatal doomam aussi tam sonn si lool. Waaw, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen ñaanal aussi tamit ngeen dem ba yor ay télé yoo xam ne aussi tamit lépp direct lay doon, incha Allah.